Am kontaan te mbégte lool jàkkaarloog yéen seen chaîne bi nga xamee ni moom mooy Mbig TV, waaye émission bi nga xamee ni moom mooy ci àdduna. Yaakaar naa ni tey boo leen gisee ma solo ni ma solo nii tey, ndax maa ngay wax ci mbirum sport mbaa itam ci mbirum boo xam ni mbiru tàggat yaram la. Mu am ndaw loo xam ne da yëngu lool ci mbirum sport, mu doon nag xibaar bu doy waar bu yéeme lool boo xam ne tey jii xale boobu tey dafa dem ba dafa tàggoog sagoom. Lu tax xale boobu dem ba tàggoog sagoom? Ndax ku ne xam na ni Sénégal yenn saa yi ay xale yoo xamee ni tubaarkalla macha allah dañuy mën lool football lool macha allah. Xale boobu nag ma nga woon dëkk bu ne wax ca Kaolack la nekkoon, doonoon xale boo xam ni mos na jël meilleur joueur ci région de Kaolack yépp. Yàlla mos na dogal xale boobu mosu koo doon. Xale boobu nag am na benn waay boo xam ne agent la, daf ko jële woon fii ci réew mi yóbbu ko bitim réew ca Italie ngir mu def fa stage. Bi Yàlla dogalee mu dem fa ngir def fa stage, xale boobu dem nag stage ba ci boppam mu juwul woon nag jàppandi ginnaaw bu muy dellusiwaat Sénégal ci ni nga xamee noonu la ko magam nettalee. Waaye tamit mbir moom ma nekkaat beneen mbir mu yéeme lool te doy waar trop boo xam ne xale boobu mbir moom mujj na ko dal, ndax ka ko fa yóbbu woon waxoo ko ne test bi nga doon def baaxul, def ko ne rek baax na, waaye foo mu delluwaat Sénégal su ko defee mën a toog tuuti ñu mën laa woo. Ginnaaw boobu xale bi amee yaakaar ci lu du mel, xale ba nag jóge na Italie di ñëw nag jaare ko France def fa escale. Yàlla suñu borom mi nga xam ne dara tëwul mu daje fa ak beneen waaye boo xam ne mu tamit agent la. Mu waxtaan ak waaye ci boppam, waa ji ne ko foo jógee? Mu ne ko Italie laa jóge, dama demoon def foofu benn test. Mu ne ko ndax test ba mujj naa jàppandi? Xale bi ne ko am naa ci yaakaar. Waa ji ne ko maa ngi nii ne damay dem léegi, may wax ne France laa jëm, laa nekk nii daanaka fa waa, mais damay jëm ne benn dëkk bu ñuy wax Bordeaux, fa laa war a yóbbu xale yi, mais dama bëgg ànd ak yow dem ndax xam naa sa talent, ndax boo demee foofu da nga signé contrat. Xale bi ne ko du ma def loolu ndax damay bañ war ki ma àndal, bàyyi leen ma dellu Sénégal, su ko defee daal ma toog tuuti ñu mën maa woo. Waa ji wax ak moom ci wax ni mu ko nettalee mook magam, mel ne bu jur àndu xale ba ñëw Sénégal. Bi mu ñëwee nekk Sénégal, li gën a yéeme ci xale boobu moo de ne ay parents am dañoo mujj pauvre lool, amuñu ay moyens. Comme nag taxi ba réussir na léegi nag xale bi ñu war koo jële fii ci Kaolack yóbbu ko pour mu àggale lu ni mel. Waa ji ci boppam nag mujj fi bàyyi xale bi, jël beneen xale boo xam ne ay waajuram fay nañ ci moom plus de 7 millions pour mu mën a jël xale boobu yóbbu ko. Maanaam ci këyitu xale bi la yóbbu beneen xale boo xam ne ay waajuram dañ ko fayoon 7 millions. Xale boobu nag ba fii may wax ak yéen ba ni mu âgé tey, Yàlla dogal na football mus ci lekk sax ñaar dërëm. Mbir moomu nag dal xale bi metti ko metti waay boo xamee ni ak wërsëgam taraanga boo xamee ni Yàlla jaar na woon na ko foofa mu jiwul antu. Loolu nag dem na ba def ci xale boobu problème mu bopp. Kaolack yépp koo wax rek mu ni diw de li tax tekkiwul ci football daf ma yéemu, waaye moom ci boppam nee na ma daaw de, mu ne ma xam naa lu tax, ndax waa jooju de bëggoon na ma jàppale waaye sàmmoon sama ngoro taxoon, waaye tamit sama agent boobu mu yóbbu woon alal la tax mu jaay samay këyit, jaay sama tur ak samay këyit yu ni mel daal di ko dëkkale keneen. Mu nekk xibaar boo xam ne xale boobu tey jii may wax ak yéen daanaka ma nga ci réew ma, dëgg Yàlla doon lu metti lool ci moom. Te ay waajuram football boobu képp lañu yaakaaroon ci moom ndax bu réussir mën ngeen a dimbali. Loolu nekk mu bari xale yoo xam ne fii ci réew mi ay nit leen fii jëlee di leen yóbbu bitim réew ci mbirum football, dem jël seen kii di ko jaay ñeneen ndax mbirum alal. Dem na sax ba ñuy tuumal ne équipe nationale bu Sénégal di U20 wala U17 dem na bu sa bàyyi amulee alal mbaa sa yaay mbaa say mbokk kenn du la convoqué. Sénégal nag bari ay jeunes talent lool yi fi nekk ci mbirum sport yoo xam ne ñu ngi Sénégal fii daanaka ñun ñëpp kenn ku ne ma ngay fari dàll di jaay, ñii ñu ngi daw ay sareet di jaay, te ñun ñëpp talent nekk ci ñoom. Jërë ngeen jëf.